Ñoom ñoo si war a njëkk a tiitaroo. Ñoom ñoo si war a njëkk a profito. Mais pour le moment daal, on sent pas encore certaines autorités de la
Guy gi ñëw na.
Guy gi ma nga noonu ñuy seen Issa, balaa ma la jox kàddu gi, Reug Reug dikk na, waaye guy gi ngi noonu.
Moo doon dawal. Et puis pour wane Mais pour leeral aussi ni image yooyu nga doon gis sànq, Reug Reug ci biir kër gi la.
moo doon dawal, waaye tey dañ ko dawalal.
Ci biir Futurs Médias la. Ñu leeralaat tam ni guy gi mu ngi nii ci bunt bi di waaj a dugg. Ah, d'habitude moo daan dawalal boppam, mais tey dañ ko dawalal.
Tubarkalla.
Kon jox na sérieux lool. Combat.
Te respecté nañu planning bi ñu leen joxoon pour lu ñëwoon, ku nekk ñëw sa waxtu.
Ànd ak cinq personnes, mi ngi ànd ak doomi Woré Sarr ji nas.
Waaw, Issa.
Waaw.
Jëm ci appel bi waa Kaolack ak kilifa ya.
Waaw, waa Kaolack, bon, li ñuy waa Kaolack wax sànq leer na ci reportage bi. Mais kilifa yi, comme ni ko may sa waxee, ñu ngi leen di xaar pour ñu ñëw ñoom it andi seen participation, jàppale tamit CRG bu Kaolack, jàppale CNG bi, parce que c'est le drapeau du Sénégal, feetu Sénégal la. Mais beneen bi ëpp solo tamit mooy toutes les sociétés nationales, amu ci kenn koo xam ne demuñu seeti ko. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk, waxuñu la lettre, mais dañ laa jox dossier. Ndax tamit damay fàttali ne CNG dafa lëkkoo ak Télévision Futurs Médias. Ñu am un partenariat déjà ci li ñuy wax les mercredis de l'arène. Nga xam ne innovation wu CNG la. Liñ ci jublu mooy li nga xam ne sas la bu ñu ministère des Sports jox, pour ñu fexe le maximum de lutteurs mën a bëre. Moo tax ñu initier les mercredis de l'arène. Mercredi de l'arène, bu ñu ko waxee, mbër yu ndaw yi ñoo gën a tax ñuy wax. Ministre bi rafetlu ko. TFM tamit xoolu ci ne activité bu bees la, signé ci ak CNG un partenariat pour jàppale ci. Donc moo ci suñu partenaire. Te drapeau de chef de l'État tamit, c'est Télévision Futurs Médias Moo ci partenaire CNG.
partenaire.
Ñu fàttali ni dina am journalu tournoi bi. Mais jour final yi, dañu koy def direct à feu continu.
Mu ngoog.
Ak toutes nos équipes.
Voilà, mu ngoog. Loolu lu ñu ngi koy rafetlu.
Ak groupe bi yëpp.
Waaw, di rafetlu le partenariat avec le groupe. Parce que tamit loolu lay jëriñ. CNG réew mi la fi nekkal, askan bi. Ñu jàpp ne tamit Télé Futurs Médias askan bi la fi nekkal.
Mooy seetu askan bi.
Kon mu waaw, seetu askan bi. Mu daal di nekk un bon mariage. Lancer rek un appel à toutes les sociétés nationales. Jot nañ ko, lii xew-xewu Sénégal la. Drapeau njiitu réew mi la. Buñ koy def pour promouvoir la culture, notre culture, moo tax ñu koy def. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ceeg jàmm.
Ci benn côté, nga baal ma, dogguma la, mooy buñ ne Kaolack, tout d'abord sportivement dañuy wax dëkk làmb. Da ngay dem ci ñun suñu génération, Mohamed Ndao Tyson la ñu gën a xam. Moo jëlee fii roi des arènes Ndakaaru, yóbbu ko Kaolack. Waaye Alaaji Cerno Njaay, ci gàttal, mun nañu fàttali yan mbër ñoo nekk Kaolack laataa ñuy ñëw ci ñaata ministre ñoo nekk Kaolack, ñaata directeur généraux ñoo nekk Kaolack, ñaata kilifa ñoo nekk Kaolack. Ñu jël première édition, je dis bien CNG bu bees bi, ñëw indi ko Kaolack, président CNG bi dëkk Kaolack. Kon Kaolack war ci gën a dellu ginnaaw, nañ waxante dëgg. Alaaji Cerno Njaay, soo ñuy fàttali lenn ci mbëri Kaolack, ñan nga ñuy wax?
Mais jarul ñuy sori, Lamine, fekke ngeen maam Njambaat.
Waaw, keroog fekk naa ko Kaolack.
Alioune Ndiaye waalo waalo bi gaañu.
Waaw, ndeysaan, ko Yàlla yërëm.
Moo doon seen directeur technique. Fii lay soqee ko Pikine Fass. Dem Kaolack. Jël ñaaru Kaolack na nekkoon. Sa papa Fagan.
Waaw, Kaolack.
Dem na ba téeg lambe Kaolack ci loxo. Coriace Mbaye. Doo wax Kaolack te doo ko fa samp.
Pàcceer, taxawal, bul dem. Pàcceer, taxawal, bul dem, président.